Drapeau bi indiwuma ko. Drapeau laa ilaha illallahu. Keroog dama mer bu ngeen xoolee ki sama vidéo yi, biñ ma waxee ne diw de nee na Sénégal du ma sa am coupe, dama ne leen billahi wallahi wa tallaahi, darajey Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ma ne leen dinaa am coupe, insha Allahu rabbi, coupe bi dina ñëw. Biñ ne nag suba la match bi, am na ñu ko doon jéem a yàq. Ab oto bu gaare sama kër, mu nekk sama victoire, ñeen dañ koy yóbbu. Keroog nelaw ma, nangu maa nelaw, ma ne ko tegal, ndax bu ñu umpale ne ñoom ni ñu amee baatin, est-ce que ñoom am nañu ay baatin sax? Ñooñu amuñu baatin, ndax am na ci kenn koo xam ne idaali mii xam na ko, nee na ma man maa um Sénégal. Waaye yéen kon àdduna bi ni may umee Sénégal neex na di. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Billahi, coupe bi bu joroon sama bakkan ma joxe ko, ndax sama réew moo ma jaral. Dëkkuma France, dëkkuma Italie, dëkkuma Allemagne, dëkkuma fenn, je suis sénégalaise. Lu ma ci def, defaluma ko kenn, sama réew laa ko defal.
Sama dernière question, ma jox ko yeneen confrères yi. Gis nañ ne coupe bi bi ñu ñëwee, plus de 254 victimes am nañ si, am na plus de huit morts. Mu am ñu bëri ñoo xamante loolu nañ si, seen alal yàqu na si. Loolu responsabilité état la. Ban appel ngay lancé état? Lan moo si solution? Parce que am na ñoo xamante si bànneex lañ nekk, mais am na ñoo xamante ni naqar la si ñoom.
Xam nga loolu mënta ñàkk. Kenn ku ci nekk, sunu borom dafa def, Yàlla subhanahu wa taala mooy def doomu aadama, borom kër ak soxnaam bu ñuy jotee ba doom war cee sosu, ñu ne 40 guddi day nekk ndox, 40 guddi mu nekk deret, muy 80 guddi, beneen 40 guddi muy 120 guddi. Ci la ko sunu borom di def doon ji yàpp. Yéen ñi jàng français xam ngeen ko. Bu ko defee nag muy doog a tas yax yi, doog a ñëw. Yàlla bind na doomu aadama ne fii lay jaar, fii lay deewee, bis bii lay juddu, maanaam dafa jiitu juddu. Loolu buñ ko teg état bi, ndax état bi xamuleen ne foule bu toll noonu dina génn. Man gis naa ci ay gendarme ñii sama garde corps yi, maa ngi leen di ziar. Ginnaaw Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ñoo ma sauvé, ndax man sama réew du am ndam. Bien sûr, bien vrai que ne mag laa, waaye bu ma doon raam sax di yore pousse-pousse, dinaa jël pousse-pousse bi dem jubilé ji, parce que sama réew moo am loo xam ne mosu koo am. Loolu du problème état, man politique ma, mais lu Yàlla dogaloon la. Ndax coupe bi man fi ma ko jëlee, kenn ku nekk da ngay xaar sa bos. Pax la, pax la moo xam ne dañ cee def safara, maa fay safara sax mu doon ndox. Darajay laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Dañ ñu ko doon yàqal, dañ ñu ko doon yàqal. Safara lañ taal mu doon coow, maa ki sotti ndox. Man Selbé Ndom maa ki sotti ndox.
Mais jërëjëf. Xale yaa ngi ci sa yenn confrères yoo xamante ne ñoom ay mara lañu. Ñoo taxawal benn association boo xam ne moo tudd Ànd Taxawu Sénégal, ci lépp loo xam ne Sénégal la ci, mooy ci football beeg basket beeg, lépp loo xam ne Sénégal da ciy jógee, ñoom dañuy ànd taxaw, maanaam ñaanal ko. Ñi nga xamante ne tey ñoom ay féticheurs lañ, ñi alxuraan la ñuy ñaanal léegi. Est-ce que pare nga pour bokk ci association boobu noonu?
Xam nga man maay pay. Man bi ma fi taxawee ne ci kàttanu Yàlla président Macky doy doon président, dem ba ca moom, jàkkaarloog moom, mu téye sama loxo bi nii, ne ma yow la kan? Ma ne ko man la Selbé Ndom. Ablaye Wade génn na ba pare, yaay dugg. Kon maanaam képp koo xam ne dangaa Taxawu Sénégal, jàppale pour suñu réew mi suqale ko, ndax avenir u ëllëg ñii la. Yéen ñii yéenay yore réew mi ëllëg. Ñun suñu wàll daanaka wéy na, dañuy góorgóorlu rek ak suñu jom. Maanaam képp koo xam ne day Taxawu Sénégal, jalal na ma tëj sama kër gi, nekk ca di waxtaan ba suba. Xam nga ñi ma bañ, muzabzabiina yi bayna zalika, laa ila haulaai wala ila haulaai, nañuy tëj seen gémmiñ, ndax robinet yi ubbi na ba pare te caaxaan du ko tëj. Ñoom nañu xam ñoom fa ñu juddoo, waaye bu ñu xam surtout Matar Sylla ak Maram Naar bi fan la juddoo, bu ñu xam surtout buur bi, surtout wàll yu doon wàll yu yaramam bi am alxuraan fan la juddoo. Kon bu kenn xeeb kenn. Xale bu ndaw bii sax man xeebuma ko, ndax fa ko Yàlla di binde fekkewuma ko. Ku mën def, ku mënul na toog. Leer na, ku mën na def ñaan, ku mënul dégage ci biti.
Sunu réew moo ñu soxal, lu suqali sunu réew moo ñu intéressé, sunu réew jëm kanam, lycée yi yokku, police yi yokku, hôpital yi yokku, malade mental dootu fi doxati, taalibe yi dootu yalwaanati, kenn ku ne réew mi defaru.
Lycée boobu ngay wax noonu, gis nañ ne temps yëpp xale yi jàng ñu dafa am grève. C'est vrai que Lions yi, li ñu leen jox mérité nañ ko, jox kenn ku nekk 50 millions, jox la Dakar terrain, jox la immédiatement, parce que réew jeunesse moo koy ñëw ëllëg. Te état bi côté boobu négligé na ko. Léegi yow, lan ngay mën a wax si loolu, yow en tant que koo xamante yaa ngi wax lycée, bëgg nga xale yi jàng?
Macky Sall dina ko defar.
Ko régler.
Ndax man 2STV laa toog ca Pape Alé Niang, samay jinne déy ma ne ma jam ñaajo àll baa ngi foofu, macha Allah. Boobu président defagu fa dara, président def fa. Gis nga, boo génnee fii jam ñaajo fii, di nga xam ne billahi inna ardallahi waasia, suufu Yàlla si ak a yaatu, lépp mën naa nekk Sénégal. Sunu réew, macha Allah, ñàkkuñu dara. Kon maa ngi lancé appel ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, mu nekk président de la République. Moom jaar na université, maa dégg mu wax ko. Kon na sóoraale waa université te xam ne ëllëg foofu président nga fa, ministre nga fa, député nga fa, lépp nga fa. Faaw njàngu xale yi ñu ngi koy fowee. Yow nga jàng ba doon président, waroo fowee jàngu gune yi. Faaw ñu fàttaliku ne ñoom ñëpp jaar nañ foofa. Te président xanaa lu duggul ci noppam, waaye lu dugg ci noppam dina ko def, ndax réew mi rekk ko ñor. Ba muy wër di dox di ut réew mi, dëkk bu ne mu dem fa. Maa fekke man ab sandwich dong la daan lekk, naan ndox, te 5 heures lañ daan lekk wala 6 heures. Dañuy xëy di wër di dox. Kon kooku bu demee ba jël réew mi di tabaxi jumaa, di dimbale nit ñi, maanaam xëy na lu mu xamul, ndax xel du doy. Fu am ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaawam ba ko di Yàlla jox keneen, ba Yàlla di ko jox keneen.
Sànq nga ni, sànq nga wax ni robinet yi tijjeeku na.
Ubbi na.
Ubbeeku na. Ñu gis Égypte ñu ne footballal Égypte dëkk, ñu wax ñu coupe du monde bi di ñëw, Sénégal dina ko seetaan, ñu ñooy dem. Léegi loolu loo ciy wax?
Gis nga.
Loo gis ak de l'avenir?
Sénégal 7, Pape Ngagne Diagne, maa ngi koy ziar. Moo tax man dama ne Salah, je vais te battre et je vais te montrer qui je suis et quoi je suis capable. Man wax naa loolu ci Sénégal 7. Gars yi génne wuñ ko, ma ne dañ ko waroon a génne. Te Égypte moom moomu réew mi, Yàllaa ngi Sénégal, inna Allaha maa Sénégal. Moom laa waxoon, xool leen vidéo yi boobu ko amagul. Inna Allaha maana, ñu ñoo aye. Te billaahi dinañu dem bu sunu borom ne incha Allahu dinañu am coupe du monde, dinañ ko gañe, ndax kenn xalaatu woon coupe d'Afrique bi. Moo tax laajuma kenn dërëm, ndax koo ci wax ne ko jox ma ma def nangam, danan ah non non, day lekk. Moo tax ma am sama jom, mën naa nekk bi iznillah. Yàlla mën na ko ci barakati laa ilaha illa Allahu.
Foog nga defal ñu révélation.
Yàlla mën na ko ci barakati laa ilaha illa Allahu, ndax yenn saa yi may def sarax yoo xam ne gaa yi ma doon yàqal.